Gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Mu mel ne damaa gis Pape Makhtar Diallo nag, xol ba jeex na tàkk, ma ngay xuloo xuloo bu métti nag. Waaye Pape Makhtar, jub jubal jubbanti de, wax dëgg Yàlla, ah, slogan jub jubal jubbanti, bu fekkee yow mi ci bokk boo jubut buñ la jubbanti, keneen ku ci bokkut bu dëngee waree su ko jubbanti, ndax kon loolu du jub jubal jubbanti. Kon loolu jubbanti képp lay tudd, waaye jubal amu ci. Waaye boo déggee ñu la jub jubal jubbanti, war ngaa xam ne baatub jub bi yow ci nga, baatub jubbanti bi, jubal bi ci nga, jubbanti bi ñépp a ko bokk. Jub jubal, jub jubal, yow mi bokk ci pouvoir bi, yow la ñuy wax jub jubal. Jubbanti mooy ñi nga xam ne dëng nañ ba pare, ñépp a ko bokk. Ku dëngu deesu la jubbanti. Kon nag boo xëyee ñu annoncé ne ku amul këyit sàngam, këyit sàngam, demal wuti ko, soo ko amul ba mois sàngam, dañuy rek dañ koy daññi dagg sa site internet. Nga nekk ba booba ñu dagg la, ngay xotteeku ci télé yi, fajut dara, fajut dara. Pape Cheikh, Pape Matar, Pape Matar, ku ñu respecté nga. Ba wax jotee wax nga, ba jub jotee jug nga, waaye jub jubbanti bi moo fa jaar. Xam nga ne bu fekkoon nañu tànn suñu ennemi rek, seen TV du jàll. Waaye tànnuñu ennemi, tànnuñu soppe. Jub jubal jubbanti. Ba nga xamee loolu nag, da ngaa war na fexee nekk ci en règle. Dëgg la, benn côté mën naa faa ànd ak yow. Mën nañ leen a may prolongation, na leen képp ku ci manqué kayit sàngam, bis sàngam, balaa booba na nga ko indi. Loolu dëgg la. Waaye nag bu fekkee defuñu la loola, da nga xam ne jub jubal jubbanti bee fa jaar. Te nga moderniser say kàddu bu baax a baax, te nga xam ne ñii ngay song lépp a ngi ci biir. Borom xam-xam yaa ngi ci biir, ñu mënoo xuloo ñaa ngi ci biir, ñu mën a maslaa ñaa ngi ci biir. Moo tax song leen prix la laaj. Te yaakaar naa nag da ngay gën a dugal sa bopp, waaye defaraloo sa bopp. Doomu aadama nag boo xàmmeewul defaral boppam ak dugal boppam, boobaa daanaka day des, day ak doomu aadamaam day des. Du dëgg. Xam li lay dugal ak li lay defaral daa am solo. Da ngaa war a xàmmee li lay defaral ak li lay yàqal. Képp ku la wax ne nii ngay doxale mën na laa defaral dara, da lay nax. Waaw, lii ngay def nii, ku la wax ne mën na laa may dara, da lay nax. Ndax ministre de communication ak keneen ku mën a doon, xëyun xëy daan na sit nangam ak sit nangam waruñoo doxati. Xëyun wax loolu. Da ngay xool fa procédure ba tàmbalee ba fa mu yem. Te ngeen defaraat woddu kàddu yi bu baax a baax. Te ngeen xam ne Sénégalais yëpp am nañuy intérêt. Du kur menacer sa intérêt rek nga mer. Déedéet. Lan moo tax sa intérêt ñu mën a menacé wu? Est-ce que fe nga foofu ngay liggéey ñu lay fay seen menacé nañ seen intérêt? Déedéet. Ndax dañoo xam li presse war a am, li site internet la war a exercer ci réew mi. Ndax xam ngeen ne réew mi toll na foo xam ne comme neex nga ubbi sa site internet di xëy di saaga doomu aadama yi ba suba ci ngoon, te kenn mënu ci dara. Kon nag jub jubal jubbanti, ni ñuy jubbantee site internet yi, jubbantee ko rajo yi, jubbantee ko télé yi, noonu la ñuy jubbantee ko jakarta yi, noonu la ñuy jubbantee lépp, insha Allahu rabbi. Kon jub jubal jubbanti bu président Diomaye ak président Ousmane Sonko, ah, sénégalais yaa ngi ciy gis seen bopp. Kon jaay jaay jaa ngeen jëf.